Jërëjëf xarit yi ak mbokku téléspectateurs yi Zarak Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am contentement ak mbégte dellu si waat si ak yéen ci beneen numéro bu nga xam ne dañu seet si kilifa gu mag, di monument ci làmb, di cadre ci làmb, di koo xam ni kenn dootu ko présenté ti. Mbégte la ci ñun ñu am ak moom jotaay, ndax lu ñu yàgg bëgg la, ndax daanaka mën naa wax jot bareegul. Muy suñu kilifa, di suñu kilifa ci mbir mi ñu yëngu tey, di ci nit ku màgg ci làmb. Ñu koy ñaanal Yàlla mu Yàlla guddal fanam bu baax. Muy Ngagne Diagne, ngeen xam ko bu baax, du ma ko présenté. Li may def rek mooy bàyyi ko mu nuyoo, ñu door waxtaan bi. Papa Ngagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mass, di la nuyu, di nuyu waa Zar Vision ak sa caméraman, maa ngi koy nuyu yow, di leen wax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah internaute yëpp, di ñaan Yàlla vraiment, comme ni nga ko waxee, kilifa gu yem rek la. Waaw, ci buñ ko mën a waxee noonu, ci sunu kentlaayu xam-xam rek ñu waxtaan ci, te muy doon waxtaan boo xam ne dina jariñ nit ñi aussi.
Jërëjëf Papa Ngagne, kontaan bu baax a baax ak mbégte ci janoo ak yow. Suñu doon présenté Ngagne Diagne, nga présenté ñu yaay kan, sa jaar-jaar ci média, ci làmb, tuuti rek ñu demale.
Bon, man nag Ngagne Diagne laa tudd, dëkk fu ñuy wax Jekko ci Médina, bokk ci Ndakaaru, di lébu, bokk ci famille Njaañeen bu lébu Médina, juddu fekk làmb suma biir kër à bas âge. Ku ne xam na ne suma waajur, ku ne xamoon na ko ci làmb ji, muy mu doon officier lamb yu bari, officier na ko yu mag yu bare bare bari ak génération am. Lu jiitu loolu, suma nijaay grand sëriñ Alaaji Basiru, ku ne xamoon na ne promoteur bu mag la woon ci arène sénégalaise ak stade Demba Diop, moo ko njëkk a ubbi. Doon sama mag papa nag, ba pare daan ànd ak moom ci làmb ji. Ñoom ñaar ma fekk leen ci làmb ji. Loolu tamit boole na ma ci. En même temps, sunu kër doonoon salle de musculation boo xam ne góor gi da ko fa defoon, doon ko baaxee jeunesse bi mu tombeloon, ñu ci entraîner gratuitement. Sunu kër lañ daan sangoo, sunu kër ëtt bi dafa yaatu woon, këru lébu yi léegi dañu contact. Yooyu yëpp suma papa organisé ko woon, ma fekk ko juddu ci, teel di dem arène sénégalaise ak yooyu yëpp, xam làmb, bëgg ko, daan ko suivre partout. Loolu tamit boole na ma ci làmb. Waaw, boole na ma ci làmb, muy cosaan, muy loo xam ne lii ñun sunu maam yëpp lébu yi presque, booy xool région du Cap-Vert, li fa ne ci li ci newoon ci ay mbër, kenn xamul nuñ toll. Nga xam dañu newoon ci quartier yi, dañu newoon ci nga xam ne diggante Ngor, Yoff, Ouakam, jàpp Yaraax, jàpp Caaroy, jàpp Mbaaw, jàpp Tëngéej ba Bargny, jëli foofu, jël lu mel ni Jandeer, Toor, deeni Biram Géy, deeni Biram Ndaw, deeni Biram Ndaw, yooyu yëpp nga xool, yooyu yëpp muy région du Cap-Vert, doonoon ay mbër, ay champion kese. Ñu juddoo Ndakaaru, faw làmb nekk sunu direct. Boobu daal mën naa ko présenté ne loolu bokk na ci li tax ma bëgg a làmb ba dugg ci, di ci wax ba di ci dafay analyse, di ci reporter, di ci wax nag lu ma xam, di ko laajte histoire làmb, dama koy gëstu. De defe naa bëre dóor bi sax bi nga xam ne c'est officiel, bi ñu koy officialisé léegi léegi mu am 100 ans. Yooyu yëpp ci bëre traditionnel bi yëpp ma koy topp, doon topp mbapat yi aussi. Xam mbër yu bari ci mbapat laa leen daan xam avant ñu ñëw arène. Léegi la mbapat amatul, waaw, mais bi mbapat di am, da nga daan fanaanee mbapat ba fajar, nga dem tëddi, léeg-léeg nga dem entraînement écurie yi booba Fass ñu gën a jege ak yu mel noonu, wala écurie yi ay Mermoz sunu côté Dakar yi, nga dem seetaan yi, dem fële mel ni Kusum, seetaan yi écurie Mermoz ba fa nekkoon, ak yeneen écurie yi nga xam ne ñu ngi foon, écurie séeréer yi, écurie yu mel ni waa Bawol yi nga xam ne jege woon nañu côté Médina ak yooyu ak yu bari, ak amoon ay rakk nag yoo xam ñu mel ni Boy Kayre daan bëree, doon ay champion ñoom it. Yooyu yëpp ci ay sunu jarbaat ci fa ju ki ñoom Gris Bordeaux ñi. Waaw, xale yooyu yëpp côté Médina laay wax man fi ma maîtriser. Voilà, loolu yëpp bokk na ci génération bu mujj bi. Li yitu loolu ñoom Mbaye Guèye, ku ne xam na ne Falaye Balde bi papa Ama Baldé mi ngi dëkkoon rue 39 angle 18, daan ànd ak suñu ñoom papa yi ba ñoom am nañ soo xam ne à 66 bi ñu fay jógee fa lañ juddoo. Kon ñun mba làmba yàgg na fi. Ku ne xam ne Falaye Balde ak rue 9, ku ne xam na ko. Yooyu yëpp ak.
Double Less fa la.
Waaw, non, Double Less Double Less mi ngi daloon rue 41, waaye dañ lay wax ne mi ngi njëkk a wàcc kër Mbaye Guèye, fa la njëkk a wàcc, mais rue 41 ñoo ko def mbër presque, ndax fa la Doudou Diagne trois cocotiers nekkoon te moo ko yoroon. Ñoom la daan fréquenté diggante Fass Barak ñoom Mbaye Guèye bi, diggante Fass Bayot, Fass kii Delorme, rue 41 ba jàpp foofu yëpp. Double Less fréquenté na foofu. Foofu bokk na ci fi mu njëkk a wàcc. Bien vrai que nag ay magam la fi fekkoon yi ñuy wax ay après bi muy lukkuku ay kii mu tuddati Falaye Balde, ñoom Fodé Doussouba ak ñooñu, consort consort consort, yooyu yëpp, ak ñoom Fally Kuli nga xam ne moom it ñu ko daan wax dégol, doon mbëru joolaa boo xam ne daan nañ jóge ak moom Gueule Tapée ñun, parce que man lambi joolaa sax dama ko daan dem. Dama daan dem sax lambi joolaa, waa Buluf, waa Balant ak kii Fooñeek ñëpp xam naa leen, dama daan dem seetaani lambi joolaa. Loolu yëpp bokkoon na ci may wër kii nga boole kook course fas yi, boole kook rawante gaal, boole kook football. Waaw, donc football bi aussi dañ daan football, parce que man bon joué naa nawetaan ak yëpp. Waaw, non, bon, mënoo ko ñàkk, parce que yaa ngi diggante Iba Mar Diop, yaa ngi diggante Champ de course, yaa ngi diggante arène sénégalaise, yaa ngi diggante Soumbédioune, te loolu yëpp da nga koy boole ak di jàng it aussi. Waaw, ñu yar la, nga am éducation, c'est très important. Ñun yooyu moo ñu daan yee. Waaw, nga nekk ci ay quartiers yoo xam ne say nijaay dañ fay nekk, say tante nekk fa, say bàjjen nekk fa, daanaka fi ngay juddoo ñooy sa lépp, encadré la. Waaw, yooyu nag bon moo ñu indi ba fii ñu nit ñu ciy jéem a jaarale suñuy njaboot. Bon, loolu bokk na ci suñu éducation.
Ma dégg nga wax léegi Bassirou Diagne Marème, kon suñu xel mën na dem ci Ibrahima Diagne. Kon daanaka mën nañu wax ne Ngagne Diagne ci biir Ndakaaru ko bokk, ci fa mu Njaañeen boobu xam dañuy falu.
Waaw, man nag dafa am lu ma dal ci Ndakaaru. Sama dara génnul Ndakaaru, sama men génnul Ndakaaru, sama geñu génnul Ndakaaru. Man sama dara génnul Ndakaaru, déedéet, génnul Ndakaaru. Jekkoo laa dëkk, mu bokk ci pénc yi nga xam ne ñooy pénc Ndakaaru yi. Suma baay yaayam dëkk Mbaaw, muy benn. Suma maamit bu jur suma maam bu jigéen dëkk Bargny teg ci. Ma dëkk pencum Jekko aussi, di setu Ibrahima Diagne. Yaa ngi koy tudd léegi, Alaaji Basiru. Waaw, nga xam ne Waaw, boobu Robert kii la woon, Robert Mbaye Guèye, ci la ko yóbboo Demba Diop.
Fay 1 million ci.
Yooyu yëpp jaar nañ ci ak yeneen combat, am na yeneen sax yu dul boobu yu bari tëgg na ko fi. Bon, moom it mu doon sunu kilifa boo xam ne bu dul sax njureel gi maak moom, dama nekkoon ak moom, nekk bras droit am. Waaw, daan ànd ak moom du matin 8 heures ba minuit. Waaw, bu ma ñëwee daal, bu ma yeewuwul du ma dem. Fu ne ñoo fa daan ànd ci oto bi partout, daan toog ak moom, lekk ndoog moom, waxandoog moom, mu may yónni ma nekk kii, buy génn ma ne ci oto bi. Loolu dund nañ ko maak moom. Waaw, dund nañ ko dund bu wér maak moom. Bokkul ak li mu ma jur sax, waaye loolu dund naa ko ak moom, ndax mooy sama magu yaay. Seen ñaari baay bokk ndey ak baay, mook suma papa seen ñaari baam bokk ndey ak baay. Kon man fi ma bokk génnuma ko. Waaw, génnuma Ndakaaru. Waaw, loolu moom am na, moo tax daal xëy na loolu laa mën a wax ci loolu présentation bi nga wax ci Bassirou Diagne, muy suma nijaay nag, di suma baay. Waaw, Pape Ibrahima doomam di suma cousin, di grand sëriñ, moom it ma koy ñaanal Yàlla guddal fanam, loolu wéram bu baax. Kilifa la daal na, kilifa gu am njariñ la, bëgg mbokkam aussi, te c'est très important ni da ngay bëgg say mbokk avant ngay ubbeeku, da ngay njëkk a enraciné wu avant ngay ubbeeku. Waaw, loolu lañ koy wax. Enraciné wu mooy da ngay fexe gëstu say mbokk ba pare ba dëgër, doogu ubbeeku nag. Waaw, wuti yeneen yu baax yoo xam da nga ko ci boole.
Dëgg la, dëgg la, Papa Ngagne. Li ñuy def rek muy dugg directement ci lambi démb ak lambi tey, lan mooy différence bi? Est-ce que lambi démb, parce que lambi tey moo ëpp xaalis lañu wax, Mais est-ce que lamb bi démb moo gën a baax, est-ce que lamb bi tey moo gën a baax que lamb bi démb? Lan mooy seen différence?
Baaxaayu làmbi démb moo tax ñu fekk fi làmbi tey. Bu baaxul woon duñ ko fekk.
Kon li mu pëcc xool yi.
Waa làmb sax ci pëcc xool ma sa ne, waaye pëcc xool yi ñoo dul benn. Pëcc xool yi ñoo dul benn. Mën na doon pëcc xool ci werante sportivement, mais pëcc xoo ci werante ak violence moom, boobu baaxul, boobu baaxul. Bon, daana am sax démb, mais par rapport ak léegi, xam nga léegi dara umpetul, dara umpetul, loolooy problème bi. Làmbi démb baaxam moo tax làmbi tey fekk ko fi, ndax bu baaxul woon dañ koy éradiquer, xale yi duñ fi fekk dara. Baaxaayam a taxoon, c'est-à-dire nag bokkuñu ay kii, du question xaalis. Ku ne fa nga toll woon la nga daan fayeku doyoon na la. Combat Baye Abdourahmane Ndiaye Falang ak mu jaxate lañ leen ca fayoon ca booba, bu doon léegi la nga ne am nañ xaalis. Ah waaw, jamono yi dul benn, mais xam nga ay cent et quelque ay nangam ci jamono kuñ ko mës a fay, xam nga ne rek la nga ci lu bari. Mag ñi ci lañu daan dem màkk, ñi mbër yi yenn yi ca lañ daan wuti tool, ca lañ daan bay, ca lañ daan sàmmi, ca lañ daan jëndi gaal. Yooyu yëpp ñoom seen investissement ci loolu la woon. Seen investissement mbay la woon, napp ak sàmm. Waaw, ci lañ daan def loolu. Moo tax ñoom bëri nañ ba bàyyi bëre, doon ay borom barke. Koo xam ne Baye Abdourahmane Ndiaye Fala moo doon chef de village yu Jandeer, ku ne xam na ne borom barke la woon, ku ne xam ne Yàlla mayoon na ko te bëreetul, te fu mu ko jëlee ci bëre bi la ko jëlee woon. Waaw, ko woon bokkul. Xam nga sax xaalis yi ngeen wax ci làmb ji actuellement nii amu ci, amu ci cachet yu bari amul. Dañuy wax rek, dañuy dégager rek, amul.
Dem nañ wax ne fay nañ fi mbër 150 millions yëpp ñu koy.
Dañuy wax rek, fay ñu fi kenn 150 000. Dañuy wax rek, dañuy wax rek, nañ ko justifier. Loo mënul justifier, demal CNG mu génne la contrat bu am 150 000 millions. Demal CNG nga ne ko génneel ma 150 millions, bu la ko indilee ma tegal la ci tamit. Amul.
C'est-à-dire kon li ñuy wax, c'est-à-dire 150 millions yi mun nañ ko wax nii, mais nekkul luy dem CNG. Est-ce que nekkoon ci côté sponsoring su ñuy signé ci suuf ci ruq beeg yooyu, est-ce que nekkul loolu la ñuy wax?
Man daal lu ñu officialisé wul ci kayit mënuma koo gëm, waaye li wóor te wóor mooy benn mbër musul tiim kayit 150 millions signé ko CNG, amul. Benn ménager musu fi signé 150 000 CNG mbala 100 000, 50 000 sax, 50 millions sax xaw góobu ne ménager mën na ko signé. Peut-être ay 20 millions, waaw, peut-être ay 20 millions, ay 25 millions peut-être, yooyu jëm suuf. Mais 100 millions ménager ne signé naa ko CNG, demal seet ko, demal laajte ko.
Mais est-ce que loolu nekkul de tamit kon loolu day xaw a indi jafe-jafe ci làmb? Parce que kon li bu fekkee li ñuy wax ne moom la ñuy fay mbëri te fekk du loolu mooy egg CNG, kon promoteurs yi wala boog ak sponsor yi, lan nga xalaat ne lu leen ci jublu ba tax ñuy def loolu, déclaré dem loolu?
Waaw, xam nga c'est de la bonne guerre entre eux, parce que léeg-léeg nga taw yi def pour xam nga tooj am na ci carte gu ne. Waaw, man tooj laa ko jàppee, te booba ponkal yee fi nekk sax du xale yi seen paa yi la.
De ponkal.
Ñoom ñoom si Yàlla Gasso, yàlla na Yàlla yërëm ko, ñoom sëñ Modou Niang, Yàlla yërëm, ñoom ni Nicolas Petit Mbaye, classe googu ak ñi leen ci xaw a jiitu tuuti, ñoo doon tooj tooj, ñoo doon def seen tooj, xam nga rek, ak yu bari yoo xam ne kenn mënu la ko wax. Et puis sponsors yi aussi, pour alpaquer sponsors yi, pour mën a xëcc sponsors yi seen biir aussi, loolu daana am naan fay na la yow, fay naa la 100 millions, fay ma ma 200 millions. Xam nga man su ma ñëwee seet si la pour sama combat nag, di nga ma rusu jox ay 10 millions xanaa. Yooyu yëpp mi ngi ci woon, ay kii la woon, ay teg la woon rek. Waaw, mais kenn mënu la CNG moom mënoo fa dem mukk mukk ba gis ñu signé fa combat 100 millions. Amul, musul am, amul ci Alioune Sarr, du am fii, déedéet.
Ci loolu la ñuy dugg directement ci CNG bi. Ñu gis ne dañ fi jëlee Bira Sène, fal nguur gu bees muy Malick Ngom. Mën nañu wax nag ne axlu làmb, du ma wax ñëpp, mais ñi ëpp ñoo ko fal, ñoo ko imposé ba ministre bi jox ko mu falu tey. Mais bi mu toogee yàggul, mais ñu gis coow li bari lool ci moom. Coow bi mooy tey ayam ci dañ wàcce, donte nguuru Bira Sène ci fin bi wàcce nañ ko, mais bii dañ ko gën a wàcce, c'est-à-dire 17 heures donc 18 heures.
Quart heure ngay wax.
Waaw, foofu non, foofu laa jëm, damay jëm si tey ci ñu wàcce ko, maanaam 18 heures et quart la ñuy siffler grand combat.
Promoteurs yi am ci ay jafe-jafe, parce que ñoom nee nañ ministre bi mu ñëwee dafa ñëw rek imposer ne leen lii la ñuy def, laaju leen xalaat, maanaam lii heure bi lii ak lii ak lii ak lii. Ñu ne est-ce que nekkul li ministre li Malick Ngom dafa dañ ko fal ba pare xaw ko kii, maanaam naka laa ko mën tudde, maanaam joxuñu ko liberté mu programme lamb.
D'abord, Malick Ngom kenn falu ko.
Gis nañ mbëri defoon benn kii de gonflé.
Dañ ko nommé, faluñu ko. Fal ak nomination du benn. Fal vote la. Bu doon vote la, Bira gagné. Bu doon vote la rek la, Bira gagné. Mais ministre bi moo def choix ci Malick.
Lan nga xalaat dama ko?
Ah, xëy na moo ko doy, xëy na moo ko doy, parce que ak influence su mbër yi ne ñoo ko porté woon. Waaw, mais bu doon vote la, voté, Biraay gagné.
Parce que foofu lañu ànd.
Déet, xam nga dañu voté lañu wax ci li ñu xam ñun. Bu doon ca voté ba la, Biraay gagné. Mais président CNG kenn waru ko voté. Ministre bi moo njëkk a def erreur, te loolu dañ ko koy wax bu mu dégg ko bu baax a baax a baax. Moom dafa am prérogative fal ku ko neex, nommé ku ko neex. Warul wax làmb dem leen ngeen tànni indil ma, warul wax làmb dem leen ngeen ñëw ñu def ko vote nangam. Loolu moo ñu jaxase. Malick Ngom contre ñu ko de, mais façon bi ñu doon doxalee moo baaxul, te ñoom ñu ànd ci façon boobu ñu doon doxalee, te ñoom ñëpp ñu ngi koy rëccu tey. Façon bi ministre bi jàppee làmb moo baaxul, ba pare ñoom ñu ànd ci ak moom, te moom defawu ko dara lu ñàkk xam. Soxna si ñàkk xam rek la, mais bu waxoon ak ñi mu war a waxal, dinañ ko ne: "Ah soxna si, defal nii, defal nii, defal nii, nii moo gën kat, nii moo gën." Président CNG kenn du ko voté, dañ koy nommé. Fédération la ñuy voté, te du fédération, comité national de gestion la. Te li ñu waroon def sax, moom dafa waroon ñëw dindi CNG ci boppam fële, teg na le, def comité national provisoire boo xam ne seen mission mooy liggéey leen pour ñu dem fédération. Comme ça bu ko defee ñu liggéey ci lu ñu yóbbu fédération, defaraat réforme bi, defaraat nangam, defaraat nangam, ba xam ne bu saison bi tijjiwaatee dañuy dem fédération. Xëy na loolu la waroon def ci cahier de charge bi, liggéey dindi CNG, comité national de gestion bi lay dindi, def comité national provisoire pour un an.
Mais un an yi la ko fal pour mu toog, après ñu xool.
Waa, li ci kanam rawuli bët. Moo xam lu mu ko fal, moo xam lu mu ko nomee, li ci kanam rawuli bët. Li des saison bi barewul, def naa 4 mois ci des, yàggatul. Du loolu la waxoon. Waaw, bu ñu yegg ca, buñ ca yeggee nag, waa làmb dinañ xam lan mooy seen wax ci loolu. Moom bu paree ci saison ba def rapport am ba yóbbu, moom dina xam ndax Malick Ngom la war a, ndax day maintenir CNG bi ba léegi, wala lañ doon wax ne dañuy dem fédération, dañ cay dem. Loolu ci moom la, ci ministre bi rek la des, ci rek la des. Loolu moom du sunu yoon nekku ci, sunu yoon nekku ci. Bon, kantaa nag Malick Ngom moom, ah mais kenn warul yor CNG bi, Sénégal la comme ñëpp. Waaye nag fa mu aw moo baaxul ci moom. Waaw, fa mu aw, fi ñu ko awale moo baaxul, te baaxul ak ñi mu àndal, te ñi mu àndaloon ñu ëpp ci moom ñi ngi rëccu. Waaw, parce que lii la ñu gisoon ñun, moo taxoon ñu maandu. Man tax gisoo ma, man féetewu ma woon fenn.
Waaw, mais foofu sax bëggoon naa ko dugg ci yow, parce que gis nañ ni ci nguuru Bira, su ma juumul, waroon nga bokk wala boog doon nga indi ay idée.
Waaw.
Mais dégguñu la ci bii, gisuñu la ci bi ñuy fal maa, dégguñu la ci daal. Loolu tamit bokk na ci léegi lu bëri di
Waaw, parce que man ci bureau CNG bi, bureau élargi bi, dama ci mës a bokk depuis Alioune Sarr ba ñëw ci Bira Sène. Dañ ma daan laaj ñoom it, ñu daan waxtaan. Ministre bi fi nekkoon, Matar Ba, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Liggéeyam rek moo ñëw ba heure bi, ndax njàmbaaram ak courage am. Moom it daan nañu diisoo ak ci yu mel noonu. Bii nag bi pëcc xoo amee, te am na ñoo xam ne dëgg Yàlla mënu ma leen contre, ndax su ma jaar-jaar ak ñoom ma màndu. Bu ñuy jaaree nii, ñuy jaar nii, nga xool fii mënoo contre kii, nga xool fii mënoo contre kii, da ngay maandu. Moo tax dégguñu ma ci, gisuñu ma ci, waxuma ci. Après laa ci commencé wax, parce que après def nañ li ñuy def ba pare. Waaye daal dama ca maandu woon, te ba léegi dama ci maandu ci falam.
Waaye du tee maa damay wax ci làmb. Sama xalaat dama koy wax, ku ko jël baax na, ku ko jëlul yaa xam. Waaye daal li leer mooy yoon wañ ko jaarale moom dimbali wuñ ko. Bi mu ñëwee, suspension mbër ci la ëppee sax presque.
Sanction yi.
Sanction, suspendre. Ñaata xale lañu suspendre actuellement? Ay Jacob Balde gi yëpp dañ leen suspendre. Ama Baldé ngi dañ ko suspendre, bul fàtte. Ñu ngi si suspension, attention, ak yeneen ak yeneen. Ci ayam la ñu arrêté làmb, arrêt 61 ba léegi laa wax, première fédération ak le ministre de chargé des sports Alioune Tall, ñu ngi doog a taxaw tëj làmb, arrêté na service d'ordre naan kii te service d'ordre yi, alkaati yi, du police moo ñuy wax nu ñuy bëree ñun.
Est-ce que nekkul violence yi amoon yi xale yi doon def, wax nañ ne loolu bokk na ci li.
Loolu sécurité publique la, nañ ko régler ak réew mi. Xale yi foofu ci koñ yi lañ jóge, ci mbedd yi lañ jóge, ci kër yi la ñu jógee. Loolu sécurité publique gu Sénégal la ñu war a régler, xool nuñ koy, parce que génération yi bokkutul. Xale yi léegi yi, politiciens yi dañ leen ñemeloo alkaati. Du ñi nekk ci nguur yi du ñoo ànd ak xale yi di leen sànniloo ay alkaati xeer. Wax ba Ma ne depuis 2000, depuis 2000 laa wax, ca président Ablaye Wade la xale yi ñeme police.
Leen ñemeloo.
Ñun mosu ñoo ñeme police, ñun mosu ñoo ñeme gendarme, ñun ñemuñ taxaw xool gendarme kii. Depuis 2000 la politiciens yii di donnante di affronter alkaati ci kanamu xale yi, parce que même bu ko mag ñi daan def kaaw, kenn daaw ko filmer, parce que boobu télé yi meluñu ni. Léegi télé yi sax dañuy wane fu alkaati di daw. Loolu jaadu na? C'est pas bon, dañ ko war sax si censurer. Ñii ñëpp, ñoom ñëpp sànni xeer alkaati ñoo ko fi indi, saaga ñoom ñoo ko fi indi. Man moo tax bu ñu toogee taxaw naan réew mi ndàngam ndàngam fii, nit ñi dañ fi, waaw, nit ñi deewoon nañ fi, waaye lu indi dee yi? Nit ñi dañu xëy rek dee ci mbedd bi. Yaa est-ce que dafa am kii sans effet cause? Nañu waxante dëgg. Politiciens yi, lu dal Sénégal ñoom la, ndax bëgg nguuru rek. Depuis 2000 laa la ne barrière bi doxoon suñu diggante police, gendarmerie, dañ ko dindi, kii ko politiciens yi dañ ko noote, te ñoom seen sécurité ñoo ko yor. Ki yor sa sécurité soo ko ñàkkalee fayda, mais attends, mais kii dañu waxante dëgg. Sénégal, faut qu'on se dise la vérité. Ay boo waxee ñu saaga la, mais saaga arme faible la. Ñun dañuy fayet, ñun buñ si tolloo dañuy fayet ak yow, mais duñ la saaga. Amuñu fit. Xale yi léegi ñaari kii ñu yenu paaka wala ñu yenu xeer, ñun suñu loxo la ñu yaakaaroon ak bopp yi.
Bu njëkk boo ko defee sax ñu naan ragal nga.
Waaw, ragal la daan yor paaka, ragal la daan yor ay xeer, ba ay ragal lañu. Moo tax xale yi depuis 2000 ans dama lay wax, réew mi état, l'état est à terre depuis 2000. La ñu ñemeloo nit ñi ay alkaati, ñemeloo nit ñi song alkaati te quoi, mais loolu musiba la ci réew. Attention, heureusement ñu am force de sécurité yu intellectuel, force de sécurité yu yeewu sax psychologiquement, la gendarmerie, la police et tout, et les autres kii de sécurité. Looloo ñu may jàmm ba heure bi, nañu jàmm ba heure bi. Kon je pense que Bass, li ñu war a def mooy nañu defaraat réew mi, xool génération bi. Kii boobu laay wax, violence boobu ci kër yi la xale yi jóge dem wàlli ko làmb ji. Li tax làmb ji encaissé ko, xam nga lu tax? Football bi doxatul léegi. Ñi doon fan si club yaag ña doon kii yëpp, simba amatul, ña daan simba yëpp ngi ci làmb ji. Attention, ñi daan seetaan simba, fan si simba yi ñu ngi ci làmb ji topp mbër yi. Mbër yu bari yi daan simba bàyyi nañ simba, simba amatul xaalis, ñu ngi ci làmb ji. Dafa xaw ma def ngeen étude boobu ou pas. Nawetaan doxatul, supporter nawetaan yëpp jóge nañ nawetaan, ñu ngi ci làmb ji. Waaw, làmb dafa attan fan si club yooyu yëpp, mais loolu tax xale yi agité wu. Attention, foog ngeen def lecture des choses.
Est-ce que nekkul li xaalisu làmb ji bari bokk na ci li tax sax mu demee?
Déedéet, xaalisu làmb ji mosul ñàkk bari. Xaalis dafa mos a am. Ñoom Moustapha Guèye Tyson mii fu mu jaare? C'est des chefs d'entreprise maintenant. Anu Yékini, c'est des chefs d'entreprise, lu ñu am làmb leen ko may. Mais nawetaan amatul. Fu nawetaan kañ la gëj am? Gëj na am. Nawetaan amatul, fan sa club yëpp ñu ngi ci nangam. Dem na benn moment sax Am na club de football yoo xam ne seeni mbëri léegi ñoo dem reese wu ci làmb ji di bëre. Fan sa club yooyu nag, violence yooyu daan dem ci nawetaan bi te làmb di ko kii, léegi nag moo répercuté wu ci làmb ji. Xale yooyu nag, fan sa club yooyu, léegi amateur wàññeeku, parce que amateur ak fan sa club ñoo dul benn. Amateur bareetul, amateur nag comme bareetul, léegi fan sa am, te fan sa moom xol lay supporter. Attention, kooku nag pour mu def violence dafay yomb, mais lépp nag ci sécurité publique bi la. Nañu régler sécurité publique bu Sénégal, nañ ko renforcer. Man gisuma police toog naan mënuma couvrir manifestation nangam ndax violence. Loolu musiba la, loolu musiba la de, baaxul de. Waroon nañ indi beneen prétexte sax bu dul violence bi moo tax dematuñu làmb ja. Déedéet, te police bi may ñu ko làmb ji. Way da ngay dagg quittance, da ngay dem central dagg quittance, fay quittance, ñu jox la nombre de alkaati nga ñëw. Dafa am ñett yoo xam ne ñoo ne ci texte làmb: su amul làmb doo am. Alkaati bu ñëwul làmb doo am, arbitre bu ñëwul làmb doo am, corps médical bu ñëwul làmb doo am. Ñett ñi moo taxoon bi fi Adrien Sarr nekkee te groupe ñoom Malick Ngom bii tey songoon ko, songoon leen grève boobu ñu bëggoon def, ñoom ñii la, groupe bii la, ay Sitor ak ñii Babacar ak ñoom ñii la ñoo ne woon dañuy grève fii, parce que xam nañ ne corps boobu bu ñëwul rek làmb du am. Ñoom Alioune Sarr mujjante bi du foofu la ñu nekkoon ci grève boobu, ba si Alioune Sarr jóge fi dem jëli, ñu jëli arbitre Kaolack yi di leen indi fii ñuy officier. Loolu da ngeen ko fàtte, waaye bu leen ko fàtte, dee leen ko yëgal, dee leen ko wax, dee leen ko wax. Gars yi dañu ko fàtte. Looloo taxoon ñoom ñu ne dañuy grève pour làmb du am, parce que boobu affaire prime lañ doon xëccoo yu mel noonu. Waaw, pour ñu yokkal leen, c'était normal sax, mais ni ñu ko jaaree woon baaxul, ndax Alioune Sarr moo tax ñoom ñu mën a nekk ay arbitre ba léegi nii, ba mën a exister, ba mën a nekk sa président CNG, parce que biñ leen bëggee def arbitre, ñoom mag ñi fi nekkoon, ñoom Boy Bambara, dañu bañ. Mbër yu mag yi dañ ñëwoon ñi duñ leen arbitré ndax ñi mënuñu bëre, ay élèves lañu, ay borom karwaat lañu, mënuñu kii. Histoire bu métti fii. Alioune Sarr protéger leen ba jël ñooñu ne leen ñun man gisuma leen ci arbitrage, da ngeen war a dem defee école de lutte, créer école de lutte. C'est le cas ñoom sax daa école de lutte, ne leen ñenn ñi aussi comme gere kon maa ngi fi nañu tapi jox leen ko. Loolu amoon na fi, ñun lii yëpp fii la ñu fekk. Moo tax bu ma déggee ñenn ñi di wax, dañu war a noppi.
Kon looloo war a sax daanaka bi ñuy bi boo xoolee Malick Ngom bi ñu koy fal, mbër yu mag yi ñoo ëpp ci ñi ko imposé.
Ñan ngay woowee mbër yu mag?
Mbër yu mag mun naa ci lim ko mel ni Gris Bordeaux, président association, mun naa ci lim ko mel ni Bombardier mu ci woon, même Ama Baldé di mu ko doon jàppale. Mun nañ ci lim ñoom ñëpp, mun nañ leen lim ne ñoo leen doon jàppale. Mais déggoon nañ ci benn kilifa mu ne ci problème mu âge yi bokk na ci li tax ñu bëgg ko imposé. Ah, comme ça boo amee 48 ans da ngay bàyyi. Ah, CNG 45 ans la woon, mais 48 ans yi moom lañ validé ne ci ngay bàyyi. Gis nañ ci mbër yoo xam ne am nañ 48 ans mais ñu ngi amaat combat. Kon day mel ni lañ doon wax démb dëgg la.
Maanaam foofu lan nga bëgg a wax ne condition bi lan la?
Condition bi mooy mbër yi ko fal.
Waaw.
Yi ko imposé.
Waaw, mbër yi fesoon ne ñoo koy.
Ñoo koy fal.
Moom la ñu àndal, waaw.
Waaw, ñu ngi Waaw, du mbër yëpp, mais ñu ngi fin de carrière, ñu ngi woon fin de carrière jamono boobu.
du mbër yëpp de. Ah bon, d'accord, pour mu jàppale waat leen.
Waaw, pour mu ñëwaat.
Pour mu relancer leen.
Ñu gis ni bi mu ñëwaatee, gis nañ ci mbër yoo xam ne am nañ 48 ans mais gis nañ ñu am. Mën naa ci
Waaw, d'accord, xam naa li nga bëgg a wax. C'est-à-dire moom daf leen promettre woon xanaa ne bu faloo day yokk seen at yi.
Waaw, ñi ñëw.
Ah, peut-être xëy na loolu la, xëy na loolu tax peut-être. Bon, en tout cas li mën a am daal mooy mbër moom du sippi maas bay jeex. Ah, maas gay jeex, waaw, mbër du sippi maas gay jeex. Booy bon, kii nu mu tuddati, comment il s'appelle, Bombardier, vraiment bëri na ba ci ñaata at nga ne 48 ans. Voilà, te si la waroon arrêté. Defe naa signé waat na mook Jackson. Bon, mook Jackson, xam nga combat boo xam ne la kenn mënu la ko expliquer, parce que loo ci wax rek dañuy def ni lii, waaye xam nga Bombardier légende la, légende la. Je pense que bon, man day gisoon naa mu jubilé, waaw, gisoon naa mu jubilé, waaw, mu jubilé, mais ah, moom yaramam moom te it gagne-pain am la, moo xam lu mu ci jublu, waaye daal gisoon naa mu jubilé depuis son dernier combat contre Franc ou Reug Reug. Franc, waaw, mënoon na jubilé, je pense mënoon na jubilé, Parce que xam nga lu tax Bombardier dafa am carrière bu rafet, bokk ci mbër yi gën a yaru ci làmb ji, bokk ci mbër yi gën a éloquent aussi ci làmb ji. Bombardier, un bon communicateur, te Bombardier n'est pas violent, te def na carrière bu rafet. Je pense que mënoon na jubilé, waaye nag comme yëg na yaramam ne mën na bombok jarbaatam yi, ah acca man na ko. Waaye daal man gisoon naa mu kii, parce que da nga koy ñeewantal aussi. Waaw, mujj gi seetaan ko sax da lay xaw a diis. Waaw, da ngay bañ ñu bon, c'est-à-dire boo gisee ni ko Franc daane, am na daan yoo xam ne bu demee bañ ko koy daan nag, nga xam ne nag ah, la fa newoon newatu fa. Waaw, la fa newoon newatu fa. Bon, la fa newoon newatu fa. Xale yi aussi nañu bàyyi, nañu moytu yenn âge mbër yi ñuy jël. Làmb la, te boo ci daanoo yàqu, boo ci daanoo yàqu, boo ci daanoo yàqu yow tamit. Attention, ah, te làmb la, làmb la. Bombardier am na xale yoo xam ne attention de, pour ñu daan ko foog ñu liggéey benn liggéey bi de. Te waaw, daan Bombardier aussi, bon, après fan la lay yóbbu? Coow li newul foofu, coow li newul foofu, coow li newul foofu. Xëy na bon moo tànn xale bi. Waaw, mais li ci kanam réewul bi. En tout cas làmb la, làmb la, nañu souhaité rek Yàlla ñu yegg ci. Waaye daal mbër la boo xam ne carrière bi mu def, du xale yu bari duñ ko def. Waaw, ci yar gi, ci teggin gi, ci ràññee gi, vraiment ci jovialité gi. Bombardier toujours souriant. Waaw, toujours souriant. Waaw, deux fois roi des arènes, palmarès bu am solo. MMA bi gis nga, wan na xale yi bunt bi, yooyu yëpp. Voilà, boo dajalee yooyu yëpp nag, vraiment man gisoon naa mu jubilé ci làmb dóor bi, mais comme yëg na yaramam, ah, bañ ko bàyyi ak jarbaat yi rek.